Koy magnifier ndax jëf ju rafet moom dañ ko war a fësal ba ñëpp xam ko. Tey Barthélémy Dias bu ñëwee fii di def jëf ju rafet gi, invité borom daaru mu ñëw, ñun en tant que murit, en tant que taalibe borom daaru, teew rek lañ fi mën a def, di ñaanal Barthélémy Dias, yàlla na ko Yàlla yokk. Te exemple la, yeneen maire yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi yëpp nañ ko roy, waaw.
Gën ngaa fës lool ci affaire Cheikh Omar Diakhaté bi tey, lan nga ma si wax?
Waaw, l'affaire de Cheikh Omar Diagne, du ma ne sax Cheikh Omar Diagne, dama naan Omar Diagne, ce monsieur là c'est un lâche. Ku réew la, ku xamadi la, ku yabaate la. Kaddu yi ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko ci kër kilifa diine yi, ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko wax ni nag moom day sonal boppam rek, ndax sunu waa ji maam Serap Fall dafa amoon lu wax lu am solo. Nee na fi yàllay fay bor ka fay bañ yëgul, fa muy séddalee yiw ku bon eggu fa. Kon moom day sonal boppam rek.
Da nga jàpp ni moom lu mu wax waru ko wax?
Non, li mu wax lu tax mu koy wax? Yow benn nit koo xam ne yow kenn xamul lan nga. Serigne Touba li mu liggéey ci dëkk bi, El Hadj Malick, Maam Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen ñi, yow nga toog un beau jour di teg di dingat, di wax ay signes franc-maçonnique, lu ne nga jël ko ci lu ñaaw teg ko ko. Loolu du yoon. Moo tax ma ne c'est un lâche, mais nag du am jàmm ak ñi nga xam ne dañoo mel ni moom, ndax Sénégal léegi dafa neex. 21e siècle bi, la crise des valeurs moo installé sur toutes ses formes. Da ngay gis benn caaxaankat, benn moykatu Yàlla, benn këtu luubal ñëw ci ay plateau télé wala ma toog ci ay jotaay naan day joxe ay leçon de morale ay chefs religieux. Yow loolu kon nga mën a jox leçon de morale? Mais nag du am jàmm encore une fois, ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul dana woon: wa salaamun ala mani taxaxal huda, la paix avec celui qui suit le droit chemin. Te moom suit le droit chemin, moo tax du am jàmm.
D'accord.
Waaw.
Alors bu ñu lay jaajëfal ba.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Sëñ Mohamed. Mohamed, maa ngi lay siyaare. Mais sa waay, li nga sol daa rafet. Daa taaru, macha Allah.
Waaw, daa murite.
Daa murite.
Waaw, daa murite.
Alors tey ñu daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy Massalikul Jinaan, gis sa teewaay tey. Ñëpp xam nañ ko, cérémonie bi nga xamante ni monsieur le maire Barthélémy Dias moo ko def, mu doon loo xamante ñëpp ñu koy rafetlu. Tey lan nga gisee initiative bi?
Waaw, xam nga jëf dafa gën wax. Ñu ma dégg ci déclaration démbam mu wax lu am solo, mooy bi nit ñi naan anamu anamu ci li mu nekk, mu ne mu ngi ci liñ ko dénk ak ci li waa Ndakaaru bokk. Loolu nag firndeel na ko tey. Mu def ko nag ci jamono boo xam ne aussi jamono bu du ma ne bu doy waar, mais jamono boo xamante ne ni wuute nag liñ doon xaar wala fi ñu ko doon séntu gisuñu ko fa, moom mu ñëw def ko. Mooy lan? Mooy que ci moment bi nga xamante ne nii ñiy woote woo ak mbuba woo jullit, ñu dénk leen réew mi, am ku bokk ci ñoom ñu fat ko seen biir di xarab ndonoy mag ñi, di doyadal yoonu murit, moom mu jël li nga xam ne moom mooy panneau solaire def ko ci jumaa ji ngir noppal yoonu murit ci payum courant, ci loo xam ne nag état moo waroon a ñëw ne gracier na Masalik wala jàkka yi ci payum courant. Moom tudd Barthélémy sant Dias, nekk maire Ndakaaru, du ma ne cote, waaye par rapport ak ot état, maire Ndakaaru cote la ci. Mu jël ay moyens def ko fii, def ko ci yeneen i jumaa yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir Ndakaaru. Ah, mënuñu wax lu dul jëf dumaatina ay wax. Boobu ak léegi nag ñii fi nekk dañ ñuy dig rek dinaa dinaa dinaa, moom mu teg na le ay dige, di jëf di jëf di jëf ba tey mu jëfaat lii. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko ko, yokku dayoom ak martabaam ni sooroori jumaa ji.
Alors kon mën nañu wax ni monsieur le maire kon dafa jege loolu askan bi, dégg na tawatu askan bi, gis nañu jumaa ji li muy fay ci courant, mu ñëw daal di woyofal mbir yooyu.
Non, jegewul askan wi, dafa nekk ci biir askan wi, c'est-à-dire faluwul sori askan wi, maanaam dafa nekk ak ñoom seen i biir, xam seen i mbébét, xam seen i jàngoro, xam seen i problème, am yéeney saafara ko, doore ko ci lenn. Nee naa démb bi ma déggoo discours am bi, bu doonoon rek daa ñëw taxaw naan def naa lii, def naa lii, def naa lii, ma ne kii bëtam ak bëgg-bëggam daa tuuti biir Ndakaaru, mais dane lii laa defagum, balaa may àgg ci sama fin wu mandat dinaa ci dolli lii, dinaa ci toftal lii, dinaa ci defaat lii. Waaw, loolu ku am ambition moo koy def. Waaw, ba pare nag teg ci dolli. Boobu ak léegi nit ñi di wax, wax yomb lool, sama classe gi ŋàbb seen làmmiñ dàq ñu koo wax. Moom mu ne préféré na noppi dem liggéey ngir waa Ndakaaru. Lii nekk ci firnde ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax fii tey. Donc di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, yokk martabaam, yokk dayoom, yokk ay ndombal tànkam, ba lépp lu mu mbébét ngir Ndakaaru mu sotteeg jàmm, mais Yàlla lawal ko mu saawaan baawaan ba mu dajal Sénégal.
Alors Ahmed, mi mandat bi tey jii boo doon tiré li nga xam ne nag moo di benn bilan, lan lay doon?
Bilan bi ma ci gën a neex du nekk bilan matériel. Li mu nekk mooy proximité bi, li ma doon wax léegi, maanaam nekk ak biir askan wi. Mënoon naa falu jafee gis, jafee jot, jafee dégg, Waaye bi mu faloo laaj Ndakaaru bañ jox ko ko, daa continuer nekk ak waa Ndakaaru. Slogan am Dakar bi ñu bokk, mu jëmmal ko, di ko doxee, di ko waxee. Man bilan boobu moo ma gën a neex. Lii lépp ay mbir la yoo xam ne yëg doomu aadama yi moo ko ëpp solo, ndax bi nga koy def doomu aadama yee tax nga defal leen ko. Waaye bu fekkee da nga leen koo defal ba pare amoo benn yëg-yëg, benn respect ak benn cofeel ci ñoom, fooy waxee ak ñoom jaay leen ngamadi wala jaay leen doole, loolu amul benn sens.
Sànq junj nga ko sa biir kaddu, muy kaddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne gis na ko mu def li nga xam ne nag moo di polémique. Alors yow, lan nga yaakaar ni rek moo waral yooyu les réactions?
Non, man xam nga li ma jaaxal leen rek la. Yoonu murit wala yoonu kër ndonay mag ñëpp, muy Tiwaawan, muy Njaasaan, muy Yoof gi, muy Tuuba, bu fekkee dox la waa, mais est-ce que tànki Cheikh Omar Diagne la ñuy doxee? Doxewuñu tànkam. Bu fekkee wax la, waxewuñu làmmiñam. Bu fekkee jëf la, jëfewuñu ay loxoom. Bu fekkee hidaaya la, addiya, joxewuñu poosam. Waa lu si yoonam? C'est-à-dire moom li mu nekk, bu fekkee baax na, ñun dañ koo considéré bërigo beer, na téye bërigo beeram, bàyyi ñoog suñu kopp ndox. Waa lii dong lañ ko sant de. Xam nga xeexuñu, xuloowuñu. Moom na téye li mu jàpp ne moo gën. Waa bàyyi ñoog ñun suñu mbir. Bu ñu ci mbugal di fekk, bëgg nañ bidaa la, nañ ci dee. Walaay ñun xeexuñu. Waa léegi bàyyi ñoog lu ñu mun, mu ne du ko def, maanaam mel ni ko bëggul jàmm. Nekkal ci li nga nekk, cheikh bi, li nga nekk bu gënee jëlal, bàyyi ñoog suñu lii. Ñun lii moo ñu gënal. Du sa poos ni ma ko waxee, du sa tànk, du say nopp, du sa làmmiñ, du sa addiya, du sa jël la ñuy sujootee. Mais quand même lii du xaalisam, du alalam, mu juddu fekk ko fi boobu ba léegi. Wax leen ma ban tànk ginnaaw ngeen gis kër mag ñi am ko. Fépp laa wax, waxuma Touba de, dañoo taxaw Masalik moo tax ma lay wax, te Touba la njëkk a song. Mais wax ma ban kër kilifa diine nga fekk fii ren mu taxaw point A, nga ñëw déwén fekkaat ko fa. Amul. Chaque jour muy jëm kanam, ngay diingat muy gën a dem. Tubaab bi ëpp la doole, ëpp la puissance, ëpp la alal, ëpp la xam-xam, jéem sottiwul mu ba. Yow nga judd ci jëmmi jamono barki démb boo njaay, nga ne yow loolu yow yaay taxaw yaa koy xeex. Suñu yokkute, suñu ngëneel, suñu avancement, yaakaaruñu ko ci, xaaruñu ko ci, du ci xam-xamam, du ci dayoom, du ci martabaam. Nañu bokk li ñu yor, téye li mu yor. Waa lii lu ci compliqué? C'est-à-dire li nga yor même bu gënee, ñun bàyyi ñoog lii moo ñu gënal yow ca li nga yor. Comme ni ma ko waxee, téyel sa bërigo beer, bàyyi ñoog suñu kopp ndox. Li muy tuuti tuuti moo ñu doy, moo ñu saf, moo ñu neex, moom lañ yaakaar fii ak fële. Waa téyel sa li nga yor.
Ahmed, dernière question bi may la laaj mooy est-ce que yaakaar nga le 11 premier ministre dina teew fële ci Assemblée nationale?
Non, fooguma ko, ndaxte kooku moom ba ma ko xamee ba léegi daw laa ko xamee. Maa ngi ak ay document, ñëwal tribunal wane ko, mu daw dem Ziguinchor. Adji Sarr, bés bu ñu ma woowee tribunal ñu taxaw procès ba lépp dina leer, mu dawaat tëju. Ba ma ko xamee ba léegi day daw. Koo xam ne nag daw mooy mbiram, lu tax ngeen man Sénégal perte temps bi moo ma naqari. Maanaam lu tax ngeen espérer dina ñëw? Ça day dawaat comme toujours. Bëggul contradiction. Je vais me répéter encore. 2014 ba jon yàlla tey, ça fait 10 ans de Pastef. Wax leen ma, hormis ses propres journalistes, quand je dis ses propres journalistes, Pape Alé Niang ou Walfadjri, ou mu sélectionné journalistes yi ko neex ñu toog di ko laaj, wax leen ma ban débat contradictoire ngeen ko mës a gis? Nanguwul wuute. Nga ne un, mu ne deux, nga ne ko sama un gën, wax ko li gën ci sa un, moom mu ne deux lii moo ci gën. Nanguwu ko. Cheikh bi, maa ngi lay ziar. Nanguwu ko. Léegi ku nanguwul noonu, naka lay demee ca penc moo xamante ne ni moom daanaka lam ca am matul 40 député, la ca des yëpp dañoo nar a wuuteeg moom gis-gis, du ko nangu. Ba pare làkk français yombul.
Dañuy ñëwaat ci Cheikh Omar Diagne, comme ni ko waxee sànq, les signes maçonniques yi nga xamante ni am na fi ko wax ni war ko nekk suñu jumaa yi.
Ah, jërëjëf.
Loolu duñ si dem ak moom ba jeex, war ko carrément lan mooy signe maçonnique.
Alors mbokku internet 313 digital, nu wéyal ba tey ak ñi nga xam ni jot nañu daal di teew fii pour rek teewee jëfinu ki nga xam ni moom mooy maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias. Waaye aussi gis ngeen ñenn ci ay responsable politique jot nañ fi daal di teew. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moom Ameth Ndoye yëkkati na ko jëmale ko rek ci li nga xam ni moom mooy yenn point d'actualité. Bokk na ci kàddu yi nga xam ni moom Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko, waaye aussi ci wàllum politique ak moom njiital Pastef, premier ministre, ñu koy xaar fële ca Assemblée nationale nag le 11 bi. Alors bu nu dikkaatee ba tey fii ci Massalikul Jinaan, dégg ngeen sikkar si nga xam ni taalibey borom daaru ñu ngi koy daal di yëkkati, mu nekk ay sikkar su neex, macha Allah, ndax moom aussi daanaka dafa.
Sénégal ak ki nga xam ne moo di maire de la ville de Dakar. Alors dégg ngeen sikar si, ma bàyyi leen ngeen dund mbégte mi nga xam ni moom mooy am fii ci Massalikul Jinaan.